Loolu nag lu garaaw la, sëñ Jibril. Xam nga jébbalu nit moom ni ma ko jàppee comme mën a doon mooy ceeb bi neex na, noppi na, nga ñëw lekk rek dans l'instant. Yow la arrangé de, yow mi jébbalu, yow la arrangé, parce que li tax yow la arrangé mooy sëñ Touba dafa juste. Bi muy dem buggul ñu ne maami kenn ku gunge woon moo ko jàppale woon bagage ya, moo ko defoon nii, moo ko daan toggal. Dane toog leen ma ñëw, bu njariñ ñëwee ngeen séddoo. Wala su arju sadiqan wala axaf udwa wa simaami bi yadillah. Yaakaaruma soppe, ragaluma noon, Yàllaa yor sama nos. Maam Mor Jaara borom saam moo ko sëñ Tuubaa bokk sëñ Mor Anta Sali, bokk soxna Jaara, moom mag sëñ bi jàngal na ko. 100 rakk la daan naafila. Bi mu génnee àdduna, sëñ Tuubaa dane mook sëñ Mbàkke Kajoor laa xam ci ñu dugg bàmmeel amelul Yàlla xaq. Teewul mu jël nosom jébbal Sëriñ Tuubaa. Keroog bi muy jébbalu ko sëñ Tuubaa pii suñu borom bi foo dem fekk naa fa sa jëf, waaye sa bisu bopp bi moo gën a rëy tey. Maam Mor Joor borom saam moo raw gaañ. Bu dee ci àdduna ñooy seere, ana Ceerno Ibra Faati mooy rakkam, 90 at yu manqué, 80 at yu manqué 4 weer la dund. Mës sa tiim ba ma may ndox ñaari yoon la ko mas ci àdduna, ba may ndox fay na ko. Kàngam ñoo sëñ Tuubaa ay como topp ko, ay ponk la ko topp. Sëñ Ahmadou Jo Ahmadou Fadiama Ñang bi ko sëñ bi naan kay jébbalu, dana ko aalim la, waliyu la, abid la, malaaka yi bu ñuy deeyaale maa ngi koy dégg. Sëñ bi ne ko déggub deeyaale neex na de, fekk jotaay baa gën a wóor, li koy mayee mooy jébbalu. Mu jébbalu, sëñ bi ne ko ma tas la takkaada wala ma cuut la, supprimer la ba nga set bécc, wala ma def bu ne ko tas ma takkaat ma. Sëñ bi supprimer ko. Bu ñuy tarifaate du mokkal. Bi ko sëñ bi duyee mu ne ku dul Cheikh Rafal karaw bopp lañ nuroo def ak dindi, ku dul borom yoon wi maa la ci man. Kooku ñu ndaw jébbalu wun ci moom. Ay kàngama jébbalu ci Cheikhul Khadim, ay ponkal yu dul jeex ñoo xam ne xoola Cheikh Ibrahima Diop almashari yi, muqaddam la woon, muqaddam moo gënoon a ponkale, ami taalibe bi sëñ bi ñëwagut wóoteegut. Ba muy ñëw ci Sëriñ Touba Sanusi, sëñ bi dem ci géej gi mu am 500 bor. Dem laaj naa ko sëñ Bay laa Diop, mu ne gësutu kàmb xarab garabu xel la xool reen ba fil jëm penku mu kepp ko ci. Rasulaay fayal ma 100, Ababacar 100, Omar 100, Ousmane 100, Aliou 100. Sëñ bi ne ci géej gi. Bi sëñ bi jógee ci géej gi dem Ndar ñëw Sanusi, Cheikh Ibrahima Diop ne négal ma siyaare gi Ahmadou Bamba mi ñu may dégg ne ñëw na, te mu xaddam la woon. Ba mu ñëwee nuyu sëñ bi waxoogu dara, sëñ Tuubaa joxoñ ko ñaari kocc ci xaalis na ko xoolal ma ko. Mu tekki bii muy wàññi muy 300, tekki bii muy 300. Sëñ bi ko beral benn téeméer bi, mu ber benn, mu ne ko benn bi Rasulullaahi la ko jox, benn bi Ababacar, benn bi Omar, benn bi Ousmane, benn bi Ali, benn bi maa la ko jox ndax yónnee bi Rasulullaahi. Mu ne bëre daan na daa tatlu ban na min siwaahul fadlu sa taabin fal fadlu min xëyri xaana masluba. Kuy sàkku nga ne lu Yàlla teggi Ahmadou Bamba réer nga, lu Yàlla yoroon Ahmadou la ko jox. Daana ba ma ñëwagul ci yow nag, bu ma saa tudd waa Baxdaad sama fitna tërit, moo ma saa tudd waa Misra sama fitna tërit. Waaye léegi lan moo xew? Wasaara yaxbitu nii man kaana maskanuhu fi batni Bagdaad aw fi Misra aw Faas yi. Léegi ku dëkk Bagdaad ba Faas ba Misra yaa ma ñee ci am gi ma am Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Kooku pokkal la mu jébbulu. Ñeneen sëñ ma Diop paxa jébbulu. Kàngam yi dul jeex ñoo topp sëñ Tuubaa, man alxuraan di jaamu Yàlla jébbulu. Bu dee ci wuur yi adduna yi ba ko buur Sindu Kumba Ndoofeen di seereel lu xew en 1907 bi sëñ Tuubaa nekkee ci yéen fii la wuur yi daan bàyyi koo dem di fekk Cheikhul Khadim di ko jox seen bopp, di laqatu ci moom, di jébbalu ci moom. Waay waay, ana Mbaaxaan Jóob, sëñ Tuubaa tudd ko Abdul Xafuur booy mbaayaa la ko boole ko Cheikh Ibrahima Fall mi ngi ci armée li Tuubaa tëdd. Ana ñeneen, ana Samba Lawbe Njaay. Samba Lawbe moo demande sëñ Tuubaa dinaa bu ñu jébbaloo ci bopp na ko nanga ma jox ay conseil nu ma yore sama nguur. Sëñ bi tegal ko lesaala baa ngi fi, lettre yaa ngi fi, wax ko ni ñuy gouverner, nu ko nit war a jàppe. Nitu adduna ku jébbalu sëñ Tuubaa sa da ngay rawale sa bopp. Yaa yaay nag bu maanaam xool lu daay takk-takk bàyyi kuréel, kuréel mooy sëñ Tuubaa. Ku bañ a xoyo mu faw nga ñëw. Sëñ Tuubaa nee na yandamu fi daarayni man adaani bi adli baaqin fadluhu hadaani. Ku ma noonu da nga réccu àdduna ak alaaxira ngir ngëneelul Yàlla. Sëñ Mbay Jaxate nee na ku lay romb daw jëm feneen lu muy wuti, xanaa dof ne yow yaa saytu mbooleem la muy wuti. Waaye ku not gaynde not segg ak mbëfar dàq ñay mu daw du soowoo ki boy laggal te wéy Yàlla gis na la. Waay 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 waay, ku tuubloo mbaxaan, waay waay bu al ku tuubloo Lat Joor, ay waay waay waay, koo xam ne lu ne garanté nga ko, looy suuroo ko boy not gaynde joggi tubaab yi, not leen, not buur yi, adduna taxaw ñëpp na tekk mu ne ci seen kanam na jéggal naa leen. Lu tax ku ne jox naa sama bopp sëñ Tuubaa xol yi di tànk?
Alamu man xasadani laa yansarim wa bishru man yuhibbuni laa yanxarim. Sëñ Tuubaa ne ku ma bëgg doo am stress, foo ko fekk day bëgg. Ku ma bañ nag ci stress ngay dëkk, ndax loola metti ngay gis dëkke gañ mujj mu ñaawal la, orienté la. Fi ne boo amee stress tey weer day weng, ndax xol bu tàng bi ngay dëkkee. Boo noonu Sëñ Tuubaa noonu ngay mel. Sëñ Tuubaa wax na ne inna alladi yaba sururi yakmadu ama alladi yatlubuhu fa yaxmadu. Koo xam ne sa mbégte la neexut, ci coono nga dëkk. Kuy sàkku sa mbégte ci sant nga dëkk. Boo yorul dara it noo def maa ngi sant sëñ bi. Ma ne koo jàpp ne moo gën a rëy ci àdduna, bu jébbalu woon ci Sëñ Tuubaa, taalibe rek la mën a doon. Sëñ Tuubaa li garaaw dafa occupe espace bi. Ñaar nga mën a doon ci moom, taalibe baa doom. Sëñ Modou Moustapha li muy rëy rëy doom la, sëñ Fallu doom, sëñ Saliou mu ub làmb ji nga xam ne ñi ngay tudd tudd sëñ Tuubaa ñëpp, boo leen tegoon ci balance teg sëñ Saliou mu leen rëng, doomi sëñ Tuubaa la. Ponkal yi ngay tudd yëpp ay taalibe. Sëñ bi moom ñaar nga mën a doon, taalibe baa doom. Daraja joo am, ay waay waay, dégguñu waa Madina xanaa, ay waay, dégguñu waa Madina xanaa. Bi Makka ak Madina amee problème, ku fa toog ñu faat la. Délégation la ñu yónni, yónni Omarul Kurdi yi. 25 nuurul wilaayatu saatiul burhaan yaxfa biha mutanawil azaan fanzur lahu mutajalliyan fi wajhi man jalla suwaadal jahli fi sudan daaka al imaamu Cheikh Ahmadou man qada mutarabbiyan bi hamdi wa shukran sayqu tariqati wal haqiqati wal huda hadi wara bil haqqi wal imani. Ayaa xaadimal Muxtaar lañ ko wax. Nee na ne ko jàkk rek xam ne xar kanam bi wuñ ñu réer ci der bu ñuul. Waaye fansur ilayna nasratan qadsiya taduluna fi sirri wal i'laani. Boo nu gestoo gel mat na nun maa Makka ak Madina, suñuy ceex, suñuy coono jeex. Waxtif ala ahlil madina arfatan tarda nabiyil Mustafa al adnaani. Boo nu ñeewante dana gërëm la sa soppe ba Rasulullah. Ba mu leen tontu wax laa yantahi madinatul munawwara suun xama haadu baqa in sawara. Sëñ Tuubaa kenn rëy waaye am na ñu gën a rëy, waaye ana jinne yi, ana malaaka yi, ana yeneen waay.
Voilà, ñëw ndax ñu ngi may wax ni.
Waaw.
Waxtu wi jeex na, waaye ginnaaw def ni yaa ahlal bahri, yaa ahlal bahri, waaye ni lakkin unaadi kullal bilaadi.
Kullal bilaadi.
Foofu nag laa bëgg a ñëw rek ñu jeexalee ko. Ñan ñooy taalibe Sëñ Tuubaa?
Ñëpp. Benn naar dana ko fa fii ay ardin kunta yentaabokal wara walaw kunta fi walaw xalfa ardi hindi wa siini wa turki ida kunta fi barrin atatka rikaabuhum wa in kunta ala bahri ataw ala fulki. Foo nekkoon nu fekk la ko gannaaw doji seen ba ind ñu ñëw, bu doon ci géej gi ñu xuus, bu dee ci jéeri ji ñu tànku, foo nekk ñu fekk la ko. Lu ko waral wa fi'luka laa maf'ula fil ardi ghayruhu, li nga jëf kenn jëfu ko te yow la Yàlla déglu. Bi taxallaqa lasina aslamu min jinni xasi duna man lam yuslimu. Sëñ Mansour Jaw na taatihi fi kulli saatin malaikatun wal ins wal jin muslimina lillah. Malaaka yi, jinne yi dañuy sàppe di rang ak nit ñi kër sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa njébbalu kenn fóorut ci moom. Xanaa kay baax gi mu baax ba ko dand tilim ons ñëw fi moom, nu ngi laa xajoo, nu ngi laa fóot, yëloo la ba nga set. Yow kay da nga waroon a fay droit, fayetoo nu ko noonu nu bëgg ngoo fontoo. Ah, kenn rëyut ci sëñ bi.
Sëñ Fallou, xaj ak xajoo.
Xaj ak xajoo sëñ Tuubaa ko def. Xaj ak xajoo. Fu waay bàyyi koo ñëw na ko jox naa la sama bopp, sëñ bi nungul la ko. Cheikh Abdou Lahad nee na ku ñëw fi moom ngir adduna am na ko ba mu doy te doyewu ko dara. Ku ko yaakaar ëllëg yow ma xiyam man na fa lépp. Ki ko jaaxal mooy koo xam ne ni mel neexu la.
Waaw.
Waaye sëñ Tuubaa du ñu concurrence, waaye du moroom, du ko ñuy tànnale, waaye du ko ñuy propagande, du sëriñ. Sëñ Tuubaa du sëriñ bu ñuy dajale naan sëriñ sangi. Déedéet, sëriñ si bu noo di Mercedes di élégance booyin la. Sëñ Tuubaa 749 ab yow bi gën a gaaw mi ngoog du ñii buñ ko natt foofu. Ku jébbulu nag ak ku jébbulu wut yow la concerné. Sëñ Tuubaa daal woote na wallahu yansuru nii wal xalqu tatba'u nii fil barri wal baxri sa naf'in bila darari. Maay borom njariñ tey ak ëllëg, ku ñëw fi man jariñu. Kenn doful nag, ku gis njariñ ñëw. Ab sëy sax dañuy sëy ba yàgg nga gis ne kii mënoo koo yor wala doom te na caa am baa leen koy tere bàyyiwu ko, nga ñaan baat dem feneen. Ku def nag ku tas fi yow nga ne duutu am fenn doom ak nangam te fekk nga jësir du tee moo am doom. Jëkkër ju dëgër lay am, ju baax, ju xam la muy def, muy ami doom, doom ya di ko yor. Waaye koo wàcc na duutu am jëkkër, ku la gedd woon la ginnaaw nga naan noo diw dafa tas, waaye fu mu jëm du fa am jëkkër ju baax, ju dëgër, ju baax. Ndax sëñ Fallu ne woon nikk nankutum katiyiw tarawlis. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, asalaamaaleykum. Kon nag mbokk yi, wax dëgg Yàlla doyaluñu ci waxtaan wi, waaye nag léppay sëriñ sëñ Gana, Yàlla na suñu borom guddal.
Amiin, bak Cheikh.
Yàlla suñu borom yokk sa xam-xam. Yaakaar naa ne taalibe yi seetaan bii ñoom ñëpp mbég nañ.
Alhamdulilah.
Ñëpp daan nañ, ndax te murid yi ak jullit yi ak ñi bëgg lu baax, Sëñ Tuubaa rek lañ bëgg. Sëñ Tuubaa rek lañ ñuy def. Kon nag Yàlla Sëñ Tuubaa moom yi rek moom lañ lay bàyyi.
Jërëjëf.
Say wax yëpp ci moom nga ko jëlee.
Alhamdulilah.
Kon Yàlla la sëriñ bi fayal.
Amiin, bak Cheikh.
Mbokk yi, ñu ngi sant bu baax a baax. Wax Waxtaan wi doyaluñ ci, waaye nag sëriñ bi moom nii nag danañ ko def ak sëñ Gana bu ay yoon yoon, ndax mel na ni taalibe yi ñu ngi koy sàkk fu ñu toll. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, sant bu baax a baax équipe technique bi nga xamante ni ñoo ma gunge woon, Ousseynou Mbodj fegg woon ak Jibi Xulle ci wàllu cadrage bi, Moustapha Seck ci wàllu montage bi, Mbacke Mbodj ci wàllu production bi. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Lii jara joxe sa yëf ba def loxoy neen, àdduna ak la ca biiram du tee ma ngay benn. Kilee jara fase duniya te jublu uxra, di sàkkuy ngërëmam ndax nga làqu busra.